Par dañ ñëw pour remplir, da nga ñëw fii ngay cliquer si biir cellule bi ngay cliquer, nga gis si borom bi la Modou Fall. Fi ñaar mën nga def directement quatre flèches yi. Boo demee si clavier am na quatre flèches, mooy en haut, en bas, gauche, droite. Bu la neexee dem nga dem droite, fii laa bëgg remplir, nga dem directement flèche, nga bës flèche à droite, mu ñëw Modou Fall, Modou Fall. Nga def flèche à droite, date de naissance, comme ça nga ne 12. Lii dana si ñëw en slash na la yan si clavier, dana ñëw si clavier na la ko remplir 01 premier mois anti slash encore 1988 wala 90. Nga gis nga adresse, def Louga. Ban année dañ ñëw si école bi wala ban année la dugg si cellule fi mu nekk, nga def année 2020. Nga ñëw cliquer waat fii deuxième personne bi, Fatou, nga Seck, ban année la juddu, nga def fi 01 01 2021. Fan la dëkk? Kaolack. Ban année la ñëw si école bi wala ban année la ñëw si cellule wala ban année la ñëw si entreprise bi, nga ne 2021. Non, kii 2021 la judd. Non, fii damay dafa tuuti, damay def fii deux, attention, def fii 2000 kese, 2000. Léegi 2021 la ñëw si cellule bi wala 2021 la ñëw si entreprise bi. Donc bii lañuy, nii la ñuy remplir. Léegi nag xam nga dama bëgg continuer encore ndaxte tableau bi trois colonnes la am. Léegi boo bëggee yokk beneen ligne, fii ngay ñëw, fii ngay cliquer, nga curseur baa ngi di la, nga bës entrée, mu yokkal la beneen ligne. Nii rek ngay yokkee ligne, yokk beneen ligne, nga def fi Amadou flèche. Bu la nekk aussi nga ñëw directement ba fii mu ñëw ba léegi nga def flèche bi Amadou Sow. Gis nga ma ñëwaat ba nii, mi ngi judd le 13 mars, mooy 03 2002. Fan la dëkk? Bu neex nga yokk si lieu de naissance, tout ça, mais ana fan la dëkk? Ñu ne dëkk Mbàkke. Ban année la ñëw fii? 2023. Non, attention, ma dindi 2002 bi, 2002 laa bëggoon def fii, 2002 la ñuy def, 2002 day ñëw 2023. Gis nga à chaque fois bu bëggee remplir damay ñëw defaat fii, may entre laa def mu indi ma beneen. Léegi fekk dama remplir pare, bëgg dindi kii bi nii, ligne bi da nga ko bëgg ne nga ñëwaat def sélectionné tout. Gis nga boo sélectionné nga bës clic droite, clic droite boo ko bësee, gis nga mooy supprimer les lignes. Gis nga ko, boo bësee nii ligne bi dem, supprimer les lignes. Waaw, gis nga entrée, mu nga defaat fii, gis nga beneen entrée, defaat beneen entrée. Fii da ngay à chaque fois fii nga ñëw dafa entrée. Gis nga boo ni ngay sélectionné benn ligne bi nga bëgg supprimer, ngay sélectionné, nga bës clic droite. Suuf nga ñëw, gis nga insérer la nga bëgg insérer, nga bëgg insérer benn colonne à gauche, colonne à droite. Nii la ñuy insérer colonne. Dana si ñëw léegi, mais dañoo bëgg supprimer ligne boobu. Gis nga supprimer nañ ko. Léegi insérer, boo ñëwee fii, fii nga bës, fi nga bëgg insérer benn colonne comme ça, fii mu yokk lieu de naissance. Fii damay sélectionné, sélectionné naa fii. Gis nga fii ma def fii, ma def clic, clic droit, fii lañ def insérer des colonnes à gauche, mooy à gauche, insérer des colonnes à droite, insérer des lignes. Gis nga fekk ligne tamit mën nga insérer fii ligne yi, insérer des lignes en dessous, insérer des cellules, yëpp mën ngaa yaa xool lu nekk insérer. Suppose nga insérer des colonnes à droite, fii da ngay bës nii, gis nga Gis nga ñaata colonne? Gis nga colonne yëpp dañ ko insérer, yokk nañ colonne yi. Gis nga colonne yi dañ yokk. Léegi fii dañ ko bëgg supprimer moom it, colonne yi dañ koy supprimer, nga def clic droit. Boo defee clic droit, nga ne supprimer les colonnes. Gis nga lépp nga sélectionné, ma supprimer waat. Gis nga léegi dafa wàññiwaat na suñu texte bi, ndax dañoo insérer benn colonne. Nu ñu def? Fii nga ñëw comme nu defee pour yokk ligne, da nga gis nga boo defee nii, gis nga bii yokk nga ko, nga ñëwaat ci bii, gis nga ñëw ci adresse. Waaw, gis nga bii dafa tuuti, bu la neex aussi nga yokk moom it. No bii di nga ñëw nii flèche ba flèche bi ñëw. Non, doo sélectionné, da ngay def ba flèche, xaar flèche bi ñëw. Voilà, gis nga léegi suñu texte bi dañuy xool texte yi biir colonne. Bu la neexee mu nekk à mu commencé à droite, bu la neexee mu yóbbu ko à gauche. Gis nga fii nan lañu sélectionné colonne. Gis nga colonne baa fii, gis nga flèche boo demee si kaw nii, nii lay flèche bi des boo ko sélectionné. Léegi ñu xool nag léegi nan la ñuy def suñu texte. Dañoo bëgg mu ko nekk à droite wala au milieu. Fekk au milieu, boo defee nii, texte bi si milieu bi lay nekk. Boo defee nii, à droite la jëm. Boo defee nii encore, mu jëm à gauche. Nga ñëwaat fii, texte bi nga def nii moom it à droite la nekk, mais bu la neex di nga def au milieu, bu la neex nga def ko à gauche, bu la neex nga def ko normal. Gis nga mu ñëw nii. Boo ñëwee fii aussi, date de naissance mën nga ko yóbbu à gauche, nga ñëw directement à gauche. Gis nga adresse yi mën na ko yóbbu à gauche. Gis nga fii nga ñëw sélectionné par colonne, mu def à gauche, lii à droite tamit def ko à gauche. Voilà. Maintenant dañuy xool titre yi, dañu bëgg yëpp mu nekk à droite, mais gis nga colonne yi gis à gauche la, yi bii à droite, mais titre yi gis nga bi xoolee titre bi dem na à bii nii dem na à gauche, bii tamit dem na à gauche, date na sax dem na à gauche, mais dañoo bëgg mu nekk mu reste à droite. Da nga ñëwaat fii, sélectionné fii, nga ñëw gis nga titre nga def direct à droite. Boo xoolee titre yëpp dem nañ droite, mais texte yi ñu ngi à gauche. Les cellules bi aussi mën nañ koo supprimer. Ajouter colonne, waxoon naa boo defee benn clic nii rek mën nga insérer. Gis nga insérer des colonnes, boo defee des colonnes day def yu bëri. Léegi insérer des cellules, moom it nga ni lañuy insérer cellule. Gis nga mu xool décaler des cellules, insérer une ligne entière, insérer une colonne entière. Gis nga fii une colonne gis nga def nii, fii ngay cliquer, nga def entrée, gis nga benn colonne rek lay yokk. Kon nii la ñuy defee tableau. Nga doon insérer tab colonne bi nii. Bu neex ñu din ko gis nga boo koy bu fekkee da nga ko bëgg supprimer aussi, da nga koy sélectionner, da ngay dem si colonne bi, sélectionner colonne bi, nga ñëw def clic droit, nga ñëw supprimer les colonnes. Boo ñëwee bëgg insérer waat colonne aussi bi, yokkaat beneen colonne, da nga ñëwaat fii rek si cliquer aussi. Boo cliquer à droite, nga ñëw insérer des cellules, nga ñëw bu ñëw des colonnes. Boo defee colonne, colonne bëri la, da ngay ñëw insérer des cellules. Boo ñëw insérer des cellules, nga ñëw gis nga ñëw suuf insérer une colonne suuf, nga bës ok. Gis nga mu yokk benn colonne. Les colonne bi xam nga fii la ne da nga ko bëgg mu déplacer, da nga ko bëgg mu déplacer, da ngay nii da nga koy téye, def clic droit, nga gis nga dama ko déplacer nii, nga moo nekk nii comme carré, fu ma ko teg rek fa lay nekk. Gis nga ko, moo ko bëgg déplacer, da nga koy sélectionné. Fan laa ko bëgg yóbbu? Gis nga fii laa ko mu nekk. Am na flèche bu vert bu ndaw buy daw ci diggante fii, gis nga mu ngi noonu mu nekk fii. Foo ko bëgg def rek fan nga def, nga da ngay sélectionné foo ko bëgg yóbbu yóbbu. Gis nga bu bëgg mu nekk si colonne bi. Léegi da nga koy supprimer, sélectionné naa ko, clic droit, nga ñëw supprimer les colonnes, supprimer naa ko, jeex. Léegi fii dañuy décaler waat, ndaxte dañoo bëgg mu nekk même ligne bi. Léegi lii mooy sun texte. Mais texte bi gis nga da koy souligner en rouge, ay nom la, du faute, mais dafa souligner en rouge, dañuy bëgg ignorer lépp. Da nga ñëw si Modou, nga bës clic droit, gis nga clic droit, ignorer ngay dem ignorer, wala nga ignorer tout. Boo defee ignorer tout, fu mu gis Modou rek dootu ko souligner. Gis nga ignorer tout, nga ñëw si Fatou, Nga def clic, même clic droit ci Fatou, gis nga, ñëw ignorer tout. Fu Fatou nekk dafay dig, da koy ignorer. Fall, même chose, nga ñëw ignorer tout. Fu Fall nekk rek dee dootu ko souligner. Nga ñëw Seck, nga def clic droit, nga def fii pare woo texte bi dootu souligner moo yi, mais boo ko tijjiwaatee da koy souligner waat à chaque fois. Léegi li ñu defee, li ñuy créer texte. Donc bu la neex aussi ñu def si ay couleur. Léegi dañuy arrêté waat deuxième vidéo bi, après ñëw si troisième vidéo bi, ñu def les couleurs yi, chaque texte nan la ba def ko même ay couleur.